صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di ñaanal. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi, siyaar bi ak ñaan gi Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi toog toogaayu Seexul Xadim. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko te dëgëral ko te yeggaleel ko yéenam ci liggéey bi. Noonu la ñuy nuyoo ko, siyaare ko, ñaanal mboolem ay rakkam, ay taalibeem, ay doomam yi ko toogal ci mboolem buntu kër Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal li ñu ñaanal kilifa gi te mooy yàgg ak yàggale mboolem mébéti ñi ñu wutu. Ñu ngi nuyoo ko, siyaare ko, ñaanal mboolem ñi nga xam ne seeni waajur wala seeni maam dañoo àndoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi yeggale leen seen borom, dañ leen di wooye ay seex. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di ñaanal. Seen nuyoo boobu, siyaar bi ak ñaan gi, ñu ngi leen koy tegal ci loxol sëriñ Amdi Xadi Fall mi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina ak mboolem ñi demee ne moom ci keppaaru sëriñ bi. Ñu ngi nuyoo ko, siyaare ko, ñaanal ki nga xam ne mooy borom barab bi, di borom jumtukaay gi, di sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko ñaanal ndam ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen auditeurs yi te di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan te di leen jégglu bu baax bande annonce bi nga xam ne fan yëpp mi ngi doon daw. Ñu digoon leen ne leen incha Allah bu ñu Yàlla yéene ci talaata ji 20 heures, 22 heures, émission bi ngeen baax a ànd ak ñun danañ ci dalal sëriñ Balla Mbacke Mbuub, ñu koy wax docteur. Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ñëw na, mi ngi ni toog, waaye démb ñu amoon jafe-jafe courant, ñu ngi leen koy jégglu bu baax a baax. Ñu ngi siyaare bu baax sëriñ Assane Fall naaru Kawsara mi si xarale gi, di siyaare mboole mbokk yi ñuy teewlu ci réew mi ak bitim réew ci internet bi ak Mourad TV ak fu ñuy mën a teewloo rek ci jumtukaay yi ba si jumtukaay yëpp daal mënuñu ko lim, yi nga xam ne dañooy lëkkaloo li nga xam ne mooy rajo Touba Fall ak site yi nga xam ne dañuy jël waxtaan yi si am solo di ko jàllalewaat ci seeni site. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen xamal ne loolu lépp liggéeyal Serigne Touba la. Ñu ngi dalal nag docteur Serigne Balla Mbacke Mboup, mu doon liggéeykatu Serigne Touba, mu doon koo xam ne yaakaar naa dootul ko ñu parasanté ci réew mi ak bitim réew, waaye mu doon koo xam ne yaakaar naa doonatul ko ñu parasanté ci dëkk bi. Yitti yeeg jumtukaay yeeg jubluwaay yëpp liggéeyal Serigne Touba rek la. Loolu nag sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne képp ku liggéeyal Sëriñ Touba taalib yi ñoo la war a fay. Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu bàyyi ko fi te yeggale yéenam ci liggéey bi, ndax waxtaan wi ñu fas yéene séq ak moom dana indi dana leen indi li nga xam ne moom laa leen wax ne mi ngi ci moom. Incha Allah da ngeen ko xam ci biir li ñu war a waxtaane. Kon sëriñ Balla Mbacke Mboup, ñu leeral leen leen rek ci li nga xam ne moo waral mu bàyyi ay yitteem, bàyyi léppam ñëw fii ngir waxtaane ko bokki taalib yi mu ko séqal, mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ Mouhamadul Mountakha jox na ko ko, muy mu war a mandargaar wala yeesal ak dundal barab yi nga xam ne Serigne Touba jaar na fi. Te Serigne Moussa Ka yaakaar naa bu ma juumal nee na Serigne Touba nee na fu ma def ab jullikaay koo xamul def ko ab jataay. Dëkk fa jataay nag mooy dëkk fa rek. Loolu moo waral nga dégg ñu naan dëkk sàngam ñi ngi màggal ba fa Sëñ Touba jaaree. Dëkk sàngam ñi ngi màggal, dëkk sàngam ñi ngi màggal. Moom mi nag Yàlla jël lool yi teg ko ci loxaam ci ndigal Sëriñ Mouhamadul Mountakha ngir fépp fu Sëriñ Touba jaaroon julli fa wala mu def fa jataay mu màndargaal ko ba nga xam ne ku ñëw xam ne Sëriñ Touba jaaroon na fii wala julli woon na fii. Loolu mooy jubluwaayam ci ndigalal sëriñ bi nag. Kon incha Allah docteur Sëriñ Balla Mbuub, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Bu ko defee ñu bàyyi la kàddu gi nga def sab nuyoo. Bu ko defee ñu daal di dugg nag ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Di fàttali bokk yi itam incha Allah lu waay bëgg a laaj, lu ko bàyyi lu ko waay bëgg a laaj ci li jubluwaayu liggéey bi dëgg-dëgg, da ngeen mën a dugg ci kanam incha Allah ci ligne bi. Waaye incha Allah itam képp koo xam ne itam Bëgg nga ànd ak moom liggéey bi itam, dana la leeral itam fi ngay mën a jaar ba bokk ak moom liggéeyub Sëriñ Touba bi. Kon Sëriñ Balla, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy déglu. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sunu yaakaar, di Cheikh Mountakha Bachir. Di ñaan suñu borom gën a guddal fanam, dolli ko wér ak kattan, defal koy ndam ci liggéey yi mu liggéey ci li ko liggéey lislaam gépp. Cam ànd ak mucc. Noonu lañ koy nuyoo njabootam gépp nag. Mooy ñi mu bokkal ak seex seeg taalibe yeeg ñëpp rek. Di ci beral nuyoo nag xalif général des Baye Fall, sëñ Amdi Khady. Waaye di ci beral ñu nag borom rajo bi di sëñ Cheikh Ndigal Fall. Di nuyu sëñ Soxna Maam Faati Mbakke, moom sunu wëllëre la. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ak yéen lim li yéene liggéeyal ci kër baayam mu def ci lu kawe njort. Waaw, maa ngi lu wér sëñ Baara Lamine Baara Seck mi nga xam ne moo ñu xamale.
Waaw, ndeysaan.
Di nuyu aussi technicien bi nga xam ne moo nekk ci console bi. Di siyaare, di nuyu mbokk yëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf docteur Serigne Balla Mbacké Mboup.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan, defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.